Combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax ma am na ma def ak yow comme ça ma livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Père Gas, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, pël pël bu rafet.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Père Gas, tey ñu gis la fii ci arène nationale ci wàllum vaccination. Ñu gis ne première vague bi, biñ doon wax waxi vaccination, gars yi dañoo bañoon. Lan ngeen convaincre nit ñi ba gars yi nangu tey vaccin ba yow tey nga jiite ko, bokk si di encourager nit ñi?
Waaw, parce que xam nga sénégalais ñun sunu ñun danoo li nu gën a man, sunu fort mooy diingat, sunu fort mooy weddente. Lu nu gën a rey ci àddina loolu la. Ñun sénégalais danoo mën a weddente, mën a diinganante, mën a gëm loo xam ni du yoon, mën a déglu ay yàqkat. Loolu rek a tax ba nit ñi ñii doon dudewu ci vaccination bi. Mais tey ñëpp xam nañ ni vaccination bi lu jaadu la. Tey bi nit ñi dee bare, hôpitaux yi fees dell, tey foo wootee nit ñi fekk la fa pour vaccination bi. Ce qui veut dire que nit ñi gëm nañ ko léegi. Ñi ci des ca ñàkkoogunu, Yàlla na vaccin yi mat lépp ñëw. Président de la République mi ngi ci ba ñëpp ñàkku, parce que waxuñu ni ku ñàkku affaire du la rey wala affaire du la dal, mais au moins soo ñàkkoo dana nekk prévention, dana mën a yombal docteur yi paj mi. Bokkul ak soo ñàkkuwul. Soo ñàkkuwul moom y a beaucoup de risques, lu ne mën la cee dal. Donc man li may conseillé nit ñi mooy nan ñàkku ji, respecter mesures barrières yi.
Seen taxawaay ci làmb lan lay doon? Ku ñàkku wala ku ñàkkul, lan mooy doon différence bi? Dina dugg wala du dugg?
Xam nga nag man promoteur rek la. Làmb dafa am ñu ko yor, ñu amee loi yeeg règlement yi. Te defe naa ni lii yi ñu toll war noo xaar sax loi ak règlement. Ku ne yaa war a jox sa bopp loi ak sa règlement, yaa war a dem ñàkku ji, waroo xaar sax ñu lay wax soo ñàkkuwul doo dugg. Man benn espèce de proposition rek laa ci wax ni mbër yi war na mën a am complément de dossier léegi. Xam nga ku amul licence doo bëre, ku amul certificat médical doo bëre. War nañ cee boole certificat de vaccination.
Père, tey ñu gis ne ba Covid bi amee, ñu ne troisième vague ci combat yi laa ñëw, nga génn nga ne yow pare nga pour def huis clos. Tey ñëpp ne dafa am ñu nekk sa ginnaaw, mooy état. Tey jii Père Gaston, état moo ne ci ginnaaw ba tax mu nangoon huis clos bi, wala say sponsor ñoo la dooleel ba tax nga war a mën a nangu huis clos?
Loolu sax da laa gën a mën a dégg sponsor yi, ndax man am naa sponsor, ndax dama ami relation, mais état joxunu ma dara. Nan bàyyi di tooñ état, nan bàyyi di ma tooñ ci côté boobu. Télévision boo toog loolu la lay wax, Gaston dafa am pexeem. Seen micro yu bari yi, seen i patron yi, seen état joxu leen ko, seen pexe rek a leen joxe ay site gi télévision. Da ngeen am pexe, am na ñu ko bëgg, amuñu ko parce que amuñu pexe yi. État joxunu ma dara, samay pexe rek la am ak gëm gëm PPV. Te tey su état ubbi woon, huis clos lay def partiel boobu ma joxoon du ma ci génn. Su état ubbi woon tey Bombardier Balla Gaye, huit 5000 places lay jaay, parce que feebar bi dina wàññeeku. Mais su wàññeekoo buñ ko jéem a yokkaat, nan jéem a dëgg bal bi foofu, jéem a fexe ba feebar bi jeex fi tàkk. Mais bu ni feebar bi wàññeeku na nga ñëw feesalaat stade bi, mën naa yokkuwaat.
Mais tamit gars yi bëgg nañ xam lan moo taxoon nga jékki-jékki rek génn ne da ngay def làmb ji huis clos, ay sox 5000 places nga soxla genre lan moo.
Waaw, mais parce que loolu laa gis. Bi may tëgg làmb damaa tàggu kenn? Bàyyi naa làmb ji 5 ans, bi may dellu si damaa tàggu kenn? Li tax waxuñu ma li tax nga dellu si?
Sama coobare bopp ma delloosi, sama coobare bopp moo tax ma bëggoon essayer ko, parce que man su ma ko essayé woon, comme nee nañu maay magu promoteur yi, xëy na su ma ko essayé woon, yeneen promoteurs yi danañu ci am njàngat. Mais du ma wax kenn essayé ko may soog di essayé. Je préfère man ma essayé ko ba pare, suñ ci gisee ndam mu nekk jàngat ci ñoom. Loolu la.
Père Gas, sa diggante ak presse bi te bëgg nañu xam problème bi lan la, ndax bu njëkk ba, bien avant, da nga doon communiquer ak presse bi, ñuy jàpp ci say combat, mais ñu gis bi nga ñëwaatee ak léegi da nga xaw a écarté presse bi. Lan la sa diggante ak presse bi, lan la? Ñu gis ne sa combat yi, communication bi ni mu waree dafa des.
Daa sama communication baax na lool. Man sama gis-gis communication bi, maa ngi sant Yàlla bu baax. Te it nag presse jotumu dara ak benn presse, mais ku nekk ak sa façon liggéey. Nit day nangu dëgg. Bu leen topp seen bëgg-bëgg rek ak leneen li ngeen defe ne moo leen arrangé. Man 92 ba léegi muy télévision yi Sénégal, ñoom ñëpp rek laa wax, dañ ma exploité ba bëgg a dee, danoo dund ci sama kaw. Bërki dem rek maa ngi seetaan combat Yékini Bombardier la, Yékini Balla Gaye ci YouTube bi, ñu nekk ci cent et quelques mille vues. Ku ko moom? RTS ma ko tegoon, ma ko filmé woon. Dañuy jékki-jékki, est-ce que mas benn presse mas dañuy jékki-jékki nii Gaston tax ñu jox la ristourne, parce que sa lii ñu liggéey ba am ci lii, ci sa produit lañ ko liggéey. Yéen li ngeen di liggéey, kenn dana ci woo Gaston ni ko tax ñu jox la ci biir ristourne. Man dama amee presse comme yéen, di liggéey di liggéey, xam ni yàgg nañ ma exploité. Exploitation boobu laa dul nangooti. Xam nga wax naa ko buur géwél, ñëw na ba sama kër, ñu toog waxtaan, mu ne ma ñun dañoo bëgg di fekkee entraînement yeeg nu mu tuddati open press yooyu. Man ko may naa leen lépp ba mu des jour lamb ji. May naa leen sax ngeen dem ba kër mbër yo ba 14 heures, mais fu 14 heures jotee ba ma commencé sama direct, lu fa waay dugal ñu coupe, ñu bloqué la.
Ah, moom nangul na la loolu.
Waxoon naa ko, wax naa ko de façon.
Moom.
Waaw, moom di mooy seen président. Su ngeen Waaw, mooy seen président.
Waaw, moom moo koy nangu moom.
Su ngeen demee ngeen laaj ko.
Mais nekk suñ président taxul moom ñu de.
Waaw, non, dama ni ba muy ñëw.
Ñun de dañ ko nangu.
Waaw, mais su ngeen ko nanguwul. Waaw, mais su ngeen di ko leen wax, ñoom ñoo ñaan si man, woowuma leen. Su leen bu leen lii ngeen may posé sax bu leen ko teg. Waaw, man woowuma kenn. Li may def xam naa ko et je suis quitte avec ma conscience.
Mais père, da ngaa yor site, ah. Ku ne xam na nu site di doxee. Xam nga ne site amul mooy loolu, yaa ma gën a xam. Mais nag am nga droit tamit, yaa moom sa yëf, nga def ko nu mu la neexee.
Waaw, maa moom sama yëpp di ci doxal lu ma neex. Xam naa li may jural man. Yow da ngay liggéey ci site, mais xamul lu site di apporté. Yéen da ngeen liggéey ci site rek, xamul ne lan la site di apporté. Seeni patron yi duñ leen ko wax, dañ laa dénk rek, kenn du la ci wax li muy apporté. Moo tax xamu leen ci dara.
Man xam naa lépp.
Xamoo dara, xamoo dara.
Dañu gis bi ñu reporté combat bi, Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier, ñoom ñaar yëpp ku ci nekk def discours bu positif. Seen discours yooyu, yow nan nga ko jàpp?
Rafetlu ko, c'est normal. Ñoom ay champion lañu. Champion day nit day nuru ñun koy day wuyoo ni ñun koy wooyee. Ay champion lañu, lu ne jaar na ci seen loxo. Xam na ni lii ci Yàlla la jóge. Am na mbër yoo xam ne 10 ans ngi nii amuñu combat. Man six combat moo ma dese de même envergure. Pourtant ñi bëreegul waruñoo wax parce que amaguñu date ñoom. Kon xam nga kooku ñoom kenn reporté wul seen date, mais ñoom ñaar ñun reporté seen date. Heureusement que ñu nekk ay nit de valeur, am grandeur, xam ni dañoo reporté rek. Léegi nee naa fi rek Mohamed Ali Manga 2 veille combat ba la Mohamed Ali tap, ñu reporté combat ba. Lu ci neen man mbir Yàlla la, nit day feebar, nit day dee.
Bëri ku ci nekk nee nga dépensé nga plus de 30 millions. Gaston lan la perte moom ci combat bi ñu ko daal?
Perte ma dara ndax combat bi ñëwul te mënu may wax nit ñi feebar ak di dee, may wax waxi perte. Man sama man du ma dundee noonu, jiitalu ma boobu alal. Fi mu ne sama li ma perte mooy nit ñi dee ak nit ñi feebar. Nan wér ak jàmm, ñu demaat ñu jéem a organiser lamb ji, ndax loo organiser wul xam nga ndax da ngaa perte am déet.
Ñàkk bi gis nañ ni CNG ñoom ñoo ko organisé fii nii, woo ci waa axlu làmb. Gis nañ fi sax ñu fi ñëw te duñu waa axlu làmb. Bu ñëpp ñëwee ñàkku ji, ñoom kañ lañ la wax ne danañ ko mën a tijji làmb?
Kooku état rek ko xam, évaluation lay def. État deful làmb golo. État Mbappatul ci mbedd mi. Ñoom ay dossier la ñu yor. Ñoom ñëpp suñu paree, muy ministre des sports, muy ministre de la santé, muy gouverneur, muy présidence de la République, dana def évaluation. État toogu fi pour di tere làmb comme ça rek pour bëgg a tere. Mais suñu demee ba xam ni suñu wér gu yaram mi ngi amélioré wu, dee yaa ngi wàññeeku, su boobaa day ubbi làmb ji. Su ko ubbee, moi ci ca ginnaaw suba je suis prêt, ah.
Mbëri teel nga leen wax ni état bu tijjee làmb ji dool def un mois wala 2 mois te organisé.
Non, non, loolu mbër yi xam nañ ko te man mbër yi aw ma ak ñoom problème yooyu.
Par exemple, suñu tijjee août.
Suñu tijjee Suñu tijjee fin août, nga noppalu septembre, ñu préparé waat entraîné octobre, premier octobre nga tëgg.
fin août bu ñu nee mën ngeen a tëj. Premier octobre pare nga pour.
Non, man pare naa pour lépp, mais il faut nga may mbër yi benn su doon benn un mois sax ñu tàngalaat seen yaram.
Keroog nag seeti ngeen gouverneur, am na ñoo xamante ne commencé nañoo douter ci seen gisee ak gouverneur bi. Dem na ba ñu wax ne sax am na lu ñu leen dig foofu, moo tax yéen ñëpp ngeen changé seen discours, yéen ñi jàkkaarloo.
C'est pas vrai. Gouverneur d'abord, gouverneur mënu la diggee dara. Gouverneur administration la yor, c'est un gouverneur. Moom mënu la diggee dara, mënu la jël benn engagement ci diggee. Soo ne woon toog na nag président Macky Sall wala toog na nag ministre de l'intérieur wala ministre des finances wala ministre des sports, ñu ni diggee nañu, ñoom mën nañoo diggee, mais gouverneur mënu la diggee.
Est-ce que yéen a ngi ci tànk yi toog ak président Macky Sall ginnaaw bi mu mbas bi amee?
Su ko bëggee rek.
Mais yéen a koy bëgg loolu.
Non, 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 même moom mën na koo bëgg. Bu muy soxla ñoom Sonko kii Idrissa Seck ak ñoom moo leen woo.
Mais ñooñu ak yéen, est-ce que benn?
Ñun ñoo gën ñooñu.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax, maam na ma def ak yow comme ça ma libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang, fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu. Ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.